Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy dooree ak la xew démb ci talaata gi foofee ne ca place bu Mbuur Tefes, ñeel ab gaal gu nga xamante ni daal dañ ko faa fekk moom cundung kenn nekku ca. Mu mel daal ab gaal gu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci xibaar yu ñu tàmbali am daal mu ngi jóge woon ca diwaanu Guinée, waaye foofee ca diwaanu Mbuur daal la daal di teere. Ñu bëri nag njort ni sax gaal boobu ñu ngi ci nekkoon dañoo naroon mbëkk ji dem aw ci yoon océan Atlantique bi ngir dem jubali fële ca diwaanu Espagne, waaye daal ba tey ji nag mën a guñ cee am ay xibaar yu leer à 100%. Lu ci mën ci am daal nag nee nañ sax mën naa am itam nag ca beneen pàcc ba ay migrants yu nga xamante ni dañoo daal di ree ci géej gi nag ñëw daal di wàcc daal di daw. Lu ci mën ci am nag mbir mi daal neen sax jamono bii ñu ngi ciy xool ana yan façon enquête lañ ci mën a am ngir mu andi leen ay leeral daal ca la nga xamante ni moom moo jëm ca gaal googee ne daal di teer démb ci talaata gi yemoon ak 13 ci weeru mai atum 2025. Ci beneen mbir la ñuy daal di àddu itam nag daal di wax nag ca itam jéye ji nga xamante ni moom moo daal di xew ca village bu ñu naan Malo Malo nekk ci commune bu Ndofane, ñeel daal faatub ka nga xamante ni nag moom moo di Samba Diallo, di ab tailleur bu nga xamante ni nag dañ koo daal di buum, maanaam dañ ko daal di jàmpaaka. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal ne nag moom mi mu ngi doon jàppanteeg benn waay bu ñuy wax Jameka, kooku daal bu ñu motu sax moo ko daal di faat. Lu ci mënti am nag ba nga xamante ni sax mbir mi am na ba ñu daal di koy jàmm daal di faatu moom tailleur boobee di Samba Diallo, nee nañ sax ab néewam yóbbu nañ ko ca centre de santé bu Ndofane. Laata bu ñuy yóbbu néew bi sax nee nañu wax nañ ko ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi di waa gendarmerie. Noonu itam sax lañ fexe ak seen pexe ba daal di teg loxo nag ka nga xamante ni nag moom moo daal di def jëf joogee ne daal di faat tailleur bii nii di Samba Diallo. Loolu nag daal nekk nag naqar ak tiis bu nga xamante ni jamono bii laal na askanu lëmb yu nekk foofee ne ca village bu Malo Malo. Ñoom nag li ñuy sàkku rek moo di daal yoon daal di def liggéeyam ca la nga xamante ni moom moo daal di tukkee ci mbir moomee ne. Mbokk yi itam nag démb foofee ne ca université bi nga xamante ne nag moom moo nekk ca Bambey di université Alioune Diop bu Bambey, ña nga xamante ne nag ñoom ñooy étudiants yi nag daal dinañuy amal la nga xamante ne nag moom moo di ab grève illimité, maanaam ñoom daal dinañuy décréter ab grève illimité ci itam nag kuréel yi nga xamante ne nag moom moo di ECOMIS, SATIC ak itam SDD. Lu ci mënti am nag neen sax ñoom daal li ñuy nakkalu rek moom moo di situation bu méttee métti bu nga xamante ne nag jamono bi ñoom ñu ngi koy daal di dund fële nga xamante ni moom moo di ca diwaanu université bu Bambey. Ñoom nag neen sax la ko tukkee 7 fan ci weeru mai atum 2025 ba tey daal la nga xamante ni nag moom moo jëm ci seen situation dafa daal di métti loolu. Bokk nag daal la jëm ci itam nag mbirum connexion internet ak itam sax yenn bërëb yi nga xamante ne daal ñoom dañ fay daal di itam nag jàngi ak itam sax fa nga xamante nag moom moo di fa ñuy lekkee mu di service restauration bi. Yooyu yëpp daal nekk nag ay jafeñ-jafeñ yu nga xamante ne nag ñoom ñii di waa université bi nag jamono bi ñu ngi koy daal di dund. Lu ci mënti am daal nag ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite kuréel yooyu daal ne nag ñoom bis nag daal daan nañuy amal la nga xamante ne daal moom moo di ab grève illimité te itam nag sukkandiku ci la nga xamante ni daal moom moo di nag ñàkk a wàllu ba nga xamante ni ñoom kilifa yi toog nañ ko di leen seetaan. Ñoom daal neen nag daal tànk nag situation bi rek lewul du ko dellu ci la nga xamante ne nag moom moo di seen itam nag daara yooyee ne. Waaye nag ca boobee jamono saa nag beneen communiqué daal di itam nag génn di xam ne daal étudiants yi nag doon nañu itam entamé la nga xamante ne nag moom moo jëm ci mbirum li nga xamante ne daal moom moo di grève. Waaye daal neen daal ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo di kilifa yi nekk ci université daal neen nag daal dinañu itam nag suspendre lépp lu nga xamante ne daal moom moo jëm ci seen njàng meek njàngale mi. Loolu daal moo waral ka nga xamante ni sax moom moo jiite conseil académique bu université Alioune Diop Bambey daal nee nag dañuy jël ay dogal yu ci mel ni daal di maintenir la nga xamante ni nag moom moo jëm ci calendrier académique bi, waaye itam sax daal di nag suspendre cours yi ca UFR, ECOMIS, SATIC ak itam SDD ba itam altine bi nga xamante ni nag moom moo war a yemoo ak 19 ci weeru mai atum 2025 bu 8 heures jotee. Beneen dogal itam bi nga xamante ne nag jël nañ ko ñoom kilifa yi université Alioune Diop Bambey daal moo di daal di dissoudre bis ni ki démb yemoo woon ak 13 ci weeru mai atum 2025 daal moo di amical étudiants yi nga xamante ne nag moom moo di UFR, ECOMIS, SATIC ak itam SDD. Loolu daal li ñu jàpp rek moo ko waral moo daal fexe ba tey jii nii lépp loo xamante daal jëm na ci ay perturbation itam nag nas fas yéene andi.
ay itam nag nasaxal, waaye itam sax daal di itam nag andi ay gàllankoor ci njàng meeg njàngale mi ca daara ju kawe googee ne. Loole nag ñu daal di koy régler une bonne fois pour toutes. Mbokk yi, itam la dañuy daal di àddu itam nag ci beneen mbir, waxtaan nag ci mbiru enseignant bi nga xamante ne nag moom mi ngi wekki turu CW Ndour. Moom nag nee nañu daal dinay comparaître fële nga xamante ne nag moom moo di ca kanamu tribunal bu grande instance bu Mbour. Moom nag li ñu koy toppee rek moom moo di outrage à magistrat dans l'exercice de ses fonctions, maanaam daal doon nag itam nag xaw a manqué de respect ab magistrat moom daal dafa nekkoon ci liggéeyam. Nee nag moom dafa ñëwoon ci ab benn audience bu nga xamante ne daal fekk daal dafa itam nag fa fas yéene woon itam daal di àddu ca la nga xamante ne nag moom moo di mbirum divorce ci ab ñaareelam. Li andi coow li yëpp nag, bu ñu sukkandikoo ci xibaar daal, moo di nag ab benn document bu nga xamante ni nag soxnaam daf ko doon jox ci kanamu audience bi. Waaye daal nee nag moom mi nga xamante ni sax moom moo di enseignant bi daal nee nag loolee daf ko bañ a jël. Loolu nag andi saa itam nag benn nag itam jàppante diggante moom ak ki nga xamante ni moom moo di àttekat bi, ndax dañ ko wax mu jël ko mu daal di bañ. Loolee nag tax sax moom waa ji daal di yëkkati ay kàddu yu ñagas, dem sax bay yuuxu ka nga xamante ni nag moom moo di juge bi. Loolee nag moo ko côté nag tey ji moom itam daal ñu war koo àttewaat fële nga xamante ni nag moom moo di ca tribunal bu Mbour. Lu ci mënti am daal, procureur nag daal day nay ñaawlu comportement boobu noonu. Moom itam sax mi nga xamante ne nag moo di àttekat bi daal dem sax ba naan ko moom mii di enseignant bi nag da ngaa jaawale sa salle de classe ak la nga xamante ni moom moo di salle d'audience bi, ndax fii nag yoon det lañ fi daal di àtte. Procureur daal li mu sàkko rek moo di daal moom enseignant bi ñu daal koy tëj at kaso bu nga xamante ni daal daf koy daal di tëdd. Lu ci mën ci am daal, ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo jëm ci verdict bi ñu war koo joxe 20 fan ci weeru mai bi ñu jëm atum 2025. Mbokk yi, itam dañuy daal di àddu ci beneen bi itam nag wax ca ka nga xamante ne nag moom moo di Azoura Fall, bokk ci parti Pastef. Moom nag turam dëgg di Assane Gueye, ñu gën koo xam ci Azoura Fall. Moom nag ak Kayre di beneen itam nag waa joo xam ne daal ñoom ñaar ñëpp lañ daal di boolendoo démb ci talaata gi nag, gannaaw bañ leen defeere te kanamu procureur, daan nañ leen placé sous mandat de dépôt. Bu ñu sukkandiku daal ci itam nag kàddu ya nga xamante ne daal moom mi day avocat am nag daal na ko yëkkati, li mu xam ne rek moom moo daal ka nga xamante ne nag moom moo di Azoura daal liñ koy toppee rek moom moo daal yëkkati ay kàddu yu xaw a ñàkk tegginu, jëmale ko nag ci itam nag jumtukaay xarale yu bees, waaye dem sax jëmale ko itam nag ci ka nga xamante ne nag moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall ak itam Mame Mbaye Niang nekkoon fi ministre du tourisme. Lu ci mënti am daal nag, moom mi nga xamante ni moom moo di Azoura Fall ak Kayre, seen itam nag mujj nañ ci xam dara, ndax itam alxamis bii nii lañ war a jàkkaarloo ak ka nga xamante ni moom moo di àttekat bi ci mbir moomu nag. Itam sax moom mi nga xamante ni moom moo di maître Bamba Cissé itam nag moom li mu xam ne rek moom moo di bu itam ki nga xamante ni nag moom moo di seen client sax génn ci jàmm, dina itam nag porte plainte sax ka nga xamante ni moom moo fi nekkoon directeur général bu Dakar Dem Dikk. Loolu nag itam sax nekk nag mbir moo nga xamante ne nag jamono bii ñu bëri ñu ngi xaarandi pour xam ana fan la wànnent di mujjee ak i gëtëm. Mbokk yi, dañ koy tëjee ak mbir mu doy waar wa nga xamante ne nag moom moo xew fële nga xamante ne nag moom moo di ca jam weli, nekk nag ca diwaanu Tambacounda, ñeel daal benn sàmmkat bu nga xamante ne daal moom liggéey ba wàcc ñaan soxnaam ndox mu sedd, soxnaam si nag daal di génn nekk ci ay itam, ndax nag waroon dem sax taxani matt la ko toppee nag ba ci àll ba nag daal di koy dem nag jàpp dóor ko xoj ko ba mu jaaree fa nag daal di ñàkk bakkanam. Waaye dem sax yem foofu nag daal di daggat itam nag yenn ci ay cëram, lakk ko ba mu ñor xomm nag mel ni du woon moom. Gannaaw sax ay fan yu nga xamante nag ñu ngi ko doon wër moom soxna soosee ne moom jëkkër ji nag gendarmerie daal di ko teg loxo ba ni mu avoué ni nag moom moo daal di def ñaawteef yooyee ne. Loolu nag lañ ko doon àtte moom mi nga xamante ne moo def loolu di wokki turu As Sow, di ab sàmmkat foofee nekk tribunal bu Tambacounda. Moom daal ay avocat am li ñu jàpp rek moo di kookee ne wérul benn yoon. Li ko war rek itam daal moo di ñu jàpp ko yóbbu ko fële nga xamante ne nag moom moo di ci ab internat ngir daal di koy internet, ndax moom mee àndul benn yoon ak xelam. Ca boobee jamono nag nga xamante ni daal moom moo di procureur de la république moom li mu sàkku rek moo daal yoon def liggéeyam daal di daan ka nga xamante ni nag moo def dif ñaaw jooju noonu giir dundam, ndax li mu def daal ki ko def warul nekk ci biir société bi di dundoog nit ñi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lu ci mënti am daal ñu ngi xaarandi rek la nga xamante ni moom moo di verdict bi fan yi ñu jëm foofee nekk tribunal bu Tambacounda. Lu ci mënti am, lii moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse du jour. Nees tuut ñu ñëw ak yéen ci seen fait divers du jour. Mbokk yi. Mbokk yi, mu ngi noonu seen fait divers du jour. Tey dañuy ñëw ak yéen ci mbir wu doy waar wa nga xamante ni nag moo laal soxna si ma leen di bëgg a tegal, soxna yi, ndax ñoom daal seen xaalis.
Lañ daal yóbbu. Te xaalis boobu nag daanaka rek toll na ci 5 millions yu nga xamante ni genre avec la ñoom ñoo ko dajale woon. Ñenn nit ñoom fas yéene woon ko yóbbu seen dëkk, te nag ku ne xam ne tabaski ngi ñëw. Ndeysaan jamono bi ñëpp seen xel mu ngi ci xar, ñii seen xel mu ngi ci lii jëndal seen doom ay yére. Waaye daal ndeysaan dañoo jékki-jékki daal xaalis bi ne may ni mën ten. Waaw, jamono bi sax ibbi nañ ci ab l'enquête, waaye ñoom ni mbir mi demee ñenn nit ñoom daal nañ ci andi ay leeral. Mbokk yi, dañu di bàyyi ngeen teewlu ko.
Waaw, nuñ doon xeexoo bi nuñ demee ñun, parce que ñun bu ñu xëyee ñun ñëpp dañuy xëy liggéey si. Instant bi gis nga ñun ñëpp ñu ngi fii toog kër ga, appartement bi lañ bàyyi noonu. Léegi kooku xam naa dañoo xëy si après mu dem, mais dafa yor, dafa dajji sama néeg la dajji. Man maa yor kees bi. Dañuy def chaque dimanche bu jotee dañuy dajale ku nekk loo am rek, 1000 francs, 2000, 5000 ba 10 000, ku nekk li mu la fekkee ñu bindal la diw lii la natt tey. Après ñu calculer def ko si kees bi. Ki ñu tëj ñu jox kee caabi bi, man na jox ma kees bi, man ma yóbbu ko sama néeg. Si sama salle de bain laa ko doon teg ko, jël benn banc teg si, jël sac yi ma def sama sako teg si, jël benn morceau muur delloo sama buntu salle de bain, sës pañe bi may defee yére dama koy sës foofu. Léegi mais kooku bu ku dugg si appartement bi mu ñëw boobu fekk fa kenn, parce que ñëpp génne nañ ñëw liggéey si. Ñun bu ñu dugg, bu ñu génnee bu daa ñoo duggaat rek dañoo wàcc. Waaw, parce que bu ñu xes amuñu bàggante foofu. Xale bee nee ma yor daal moom laa wàcc démb, defar jaay ndekki ba pare, parce que démb taaluma añ. Ma jaay ndekki ba pare, ma woote marché, ma waroon dem fobeere ji. Léegi ma ne ko boo mu wàcc, dafa demoon fobeere ji ba ñëw. Léegi ma ne ko boo paree nga demal ma jëli la ma ndugg bi, comme que togguma añ, ma mun a togg reer su ma demee fobeere ji ba ñëw. Moom dafa liggéey woon ba wàcc. Xam nga bu wàccee day dem changer yére yi mu wàccee woon balaa mu ñëw di ma jàppale si liggéey bi. Léegi mu dem di changer, yóbbu caabi bi di tijji, fekk buntu kër gi moom day tijji, buntu bi di tëju. Après moom mu xam ne buntu bi tëjuñu ko, léegi mu ubbi mu dugg, juste mu yem si néegu Yande, parce que boo duggee rek néegu Yande ngay njëkk a jot. Léegi fekk foofu mu tijji armoire bi, tuur yére yi, jaxase foofu yëpp. Après moom mu daw, dafa yaakaaroon nit ki mu ngi si biir ba léegi, mu daw wàcc si boobu 15 heures la, 15 heures si bëccëg. Léegi mu daw si, bu mu daw see mu woo ma téléphone, mu ne ma Roqe, ma ne ko am, mu ne ma dañoo dajji buntu kër gi, di ko waxal Yande di daw di ñëw. Léegi ma yëndu si balcon bi, kër gi laa doon fobeere. Bi ma yëndu si balcon bi, ma xool benn Xadi moo doon togg añ fii démb, ma ne ko daw leen ngeen xoole ma sama néeg, parce que kees bi mu ngi foofu. Léegi 5 minutes ma woo leen téléphone, ñu ne ma sa néeg dajji nañ ko, parce que fii am na deret bu bëri bi fi nekk, kees bi aussi dajji nañ ko. Sama armoire daf ko tijji, sànni yére yëpp, yéreem moom saakam daf ko dajji tout. Xam naa dafa doon vérifier, dafa doon wër daal. Waaw, dugg na si waañ bi aussi, jaxase foofu yëpp, dugg néegu Yande jaxase, mais yeneen néeg yi moom laalu leen. Waaw, fi xaalis bi nekk daal foofu la jubal. Foofu moom am na deret bu bëri, dagg na, xaw ma loxo moo dagg, xaw ma fanam moo dagg bu muy dajji buntu bi, deret bu bëri moo tuuru foofu.
Bi ngeen ñëwee gis deret bi, lan moo nekk seen
Léegi ñoom ñu wooma, léegi ma jóge fi ma doon fobeere, ma dem direct. Ñu ñëpp ñu ñëw, ñu bàyyi fii vide, ñu ñëpp ñu ñëw foofu. Léegi ñu xool, ñu dajji ko. Waaw, ñun ñu jël ay quelques vidéos pour en cas ëllëg. Waaw, parce que nekkul xaalis bi ñun kese ñoo ko moom, xaalisu mbooloo la. Ku nekk da ngay andi, ay borom kër dañ see bokk, ay ñoo xam ne ay responsable kër la dañ see bokk, ñoo xam ne seeni waajur ci lañ yaakaar ci lañ bokk. Dañ doon dajale pour chaque loolu yàgg nañ di ko def, amuñu si benn problème. Mais ren moom xëy na nattu moo ñëw rek, mais kooku ñëw le 30 bi lañ ko waroon daje, ku nekk jël sa xaalis pour waajal sa bés tabaski, ñi jënd seeni doom, ñi jënd seeni xar, ñi xam nga mu ñëw tas yaakaar.
Est-ce que seen xel ñaawul ci le fait que moom mu war a xam ne yéen da ngeen di liggéey di daan seen doole, mais xaalis bu bëri bu toll noonu war na nekk ci biir salle de bain?
On sait pas, mais war na mun a xam ne xaalis mu ngi, parce que li tax mu insister foofu rek xam na ne dara mu ngi foofu. Waaw, li tax mu insister foofu rek xam na ne dara mu ngi foofu, parce que néeg boobu nekk woon moom kese moo fa nekk. Mais waaw, xam naa moom daal xaalis bi moo ko yëkkati woon, moom xaalis bi moo ko yëkkati woon.
Ok, yóbbu na kees bi. Kees bi ñaata moo si nekkoon ci xaalis?
Kees bi daal 5 6 5 6, waaw, 5 6 daal, 5 et quelque wala 6 net.
Bi ngeen di mujjee 5 millions, 6 millions moo war a nekk ci xaalis kees bi.
Waaw. Waaw, moo si nekk. Waaw, moo si war a nekk de.
Léegi xew-xew bi bi mu amee, yoon ñëw na def liggéeyam wala demagoo leen porte plainte wala woo leen?
Si dem nañ police, gendarmerie Foire, dem nañ foofu, ñu def contre, ñu def leen waaw, plainte contre X lañ def.
Plainte contre X.
Ñoom ñu àndoon ak ñun ba fii itam, ba si kër gi, ñu xool, constaté.
Ñu constaté.
Waaw, laaj ñu ay quelques questions, ñu répondre leen. Après ñoom ñu jël coton fomp te deret bi yóbbu. Waaw, ba tey suba ñu waxaat ñu ne boo leen xëyee 9h 10h ngay ñëw foofu. Bu ñu xëyee itam dem nañ foofu, ba ñu foofu lañ nekk presque ba ay midi ñu ñëw. Après ñu wax ñu ñoom seen heure pause dinañ ñëw, mais ba léegi ñoon gisuñu leen, ñu ngi leen di xaar.
Waaw.
D'après yéen seen xalaat ak li nga xamante ne gis nga ko police def ko, ndax am ngeen yaakaar ki def loolu ñu jàpp?
Waaw, man de am naa ci yaakaar parce que deret bu mu fi bàyyi moo tax, waaw. Deret
Kon bi muy dajji néeg bi daf ko dajeeg doole wala loxo bi daa am fu mu ko dugal ba tax deret génn?
c'est que man xaw ma, peut-être xëy na nu mu ko doon nu mu yàkkamtee bañ nit fekk ko foofu, peut-être xëy na yorul matériel yu bëri muy forcé, parce que lii bi fi caabi bi di dugg, lii bi poignée affaire bi sole bi moom affaire boobu dañoo gis mboñ, xam naa daf ko doon jéem a forcé ak loom, peut-être loolu moo ko gaañ, moo tax mu nàcc deret bu bëri boobu.
Waaw.
Parce que fekke wuñu, dañoo ñëw rek gis foofu fees del ak deret. Dem na sax ba jël benn sarbet mu nekkoon si buntu douche bi lal ko foofu pour fobeere, mais mënul empêcher affaire bi jàll, parce que deret bi dafa jàll ba sama biir néeg, bu fu mu demee di jëli kees bi deret bi day toq foofu, waaw.
Li bi affaire bi amee, est-ce que ñi bokk ci kees bi yëpp yëg nañ?
Ñëpp lañu woo kay ñu ñëw démb, xëy na kenn rek moo ñëwul moom te kooku dafa sori, kenn rek moo ñëwul moom te kooku moom dafa sori, waaw.
Kon jaaxle am na.
Waaw, jaaxle am na de wax dëgg, ndax xaalisu mbooloo te ñun lépp ci loolu lañ yaakaar, waaw, jaaxle nañ de wax dëgg fa.
Lan moo nekkoon sa réaction bi nga njëkkee ñëw seen salle de bain gis ne kees bi dem na?
Parce que dama tudd Yàlla rek, ma xam ne dama jooy démb, dama xoolal sama dama yendoo jooy, parce que loolu dafa nekk tas yaakaar. Bu fekkoon sama xaalis la du am benn problème, mais xaalis boo xamante ne ni ma amee woon option def si dara, loolu la sama morom amee option def si dara, te ñun ñëpp suñuy waajur ñun la ñuy xaar, si ñun lañ yaakaar. Dem ku si woo sa yaay rek dafa découragé, parce que amoon na yoo ko yéene pour defal ko ko, waaw.
Yàlla na ko suñ borom nit te mu nekk seen njiglaay aussi.
Ya rabbi allahumma.
Baax na ko doo koy ñu ngi lay sant di la gërëm na keneen ñëw toog.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen ziar te di leen jaajëfal. Xale yi nag, man am na lu ma mun a seede ci ñoom, ñoom ñëpp, ndax sama ay doom lañ. Su yéen ñi ñëw sax, soo leen gisee li ngeen am, xam ne xale yu am jom a ngi nii, xale yu takk seen ndigg a ngi nii, ñu ñàkk caaxaan a ngi nii. Guddi ñoo ngi fii di liggéey, bëccëg ñoo ngi fii di liggéey, timis ak takkusaan, heure boo ñëwee fii nga leen di rob, ñuy liggéey di daan seen doole. Su leen neexoon nag ñu defi leneen, waaye gisuñu dara, bugguñu daray doomu aadama. Ñoom seen doole lañ yor, seen doole la ñuy daan. Ñii di jaay restaurant, kii sama ginnaaw nii restaurant lay jaay, mooy keetee xale bi restaurant lay jaay. Ñoom ñëpp amul ku ci nekkul fii di daan sa doole, di dajale pour ñun ñi nga xam ne ñun ñooy seeni wayjur. Ñu toog ba heure bi, période tabaski, ñi war a jënd xar seeni wayjur, ñi yore ay jabar war a jënd xar wala xotti yére, ñi ay saaku ceeb war leen ak leneen ak leneen ak leneen, problème mu àdduna, problème mu biir kër, ñu ñëw def ni seen alal ji lu tollook ay 5 millions yuy teg. Ëpp na, ëpp na, metti na. Ma bëgg nag, man de am naa ci yéen yaakaar, ndax dama leen di seetaan. Yaakaar bi ma am ci yéen it, Yàlla bu mu tas. Tey di leen ñaanal gudd fan ak fekke ak kattan goo leen jóge, ndax li ngeen di def am na solo ci réew mi. Di ñaan mbokk yi tamit, mbokk jullit yi, koo xam ne mën na dimbale xale yi, booye boo nga dimbale leen, ndax lii metti na. Di ñaan suñu homme de tenue yi, lépp luñ ci mën nañ ko ci def, ndax lii dafee war a jóge. Golo di béy baabun di dunde dafee war a jóge. Man moom samay kàddu du ci bari, loolu daal mën naa leen koo seedeel.
Bi nga yëgee ne ñu ne que buntu néeg bi daje nañ ko, ki dugg dafa tëb ñaari néeg dem ci yeneen ñaari néeg, da yàq benn bi, jaxase benn bi, dem ci fi nga xamante ne fa la xaalis bi nekk, dugg génnee xaalis bi, ndax bi nga yëgee loolu sa xel ñaawul?
Sama xel ñaaw na, ndax dafa am loo xam ne xel nanguwu ko. Moom nu mu mënti demee, bés bu feeñee non dina doy waar. Mais kum ci mënti doon, man damay ñaan Yàlla suñu borom bi yal na feeñ. Kum ci mënti doon rek, yal na ko Yàlla nit. Man moom loolu lay ñaan. Di leen ñaan lépp loo leen ci mën, maa ngi leen di ñaan entre jullit ak morom ma, lépp loo leen ci mën ngeen def ci ngir dimbale xale yi. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla guddal seen fan. Jërëjëf.
Ba tey ci fee ñu ngi nii toog ak kenn ki nga xamante ne moom it dafa bokk ci responsable yi. Yéen bi xew-xew bi amee, nan nga ko yëgee ak tamit nan la la def?
Xew-xew bi de bu mu amee dama tiit, jaaxle, ndax am nañ kataran di nat mosuñoo dal, mosuñoo yóbbu suñu xaalis bi bank tamit, foofu rek lañ ko doon denc. Natt nañ nag bo am ay 9 million kerk, waaye dañoo leble woon ay 4 million, li ci des ñu bàyyi ko ci kees gi di ci kontine di nataale. Léegi bu mu ñëwee dajjiwul buntu kër gi de ko ubbi buntu lii bi la daj, buntu kër, buntu bi appartement bi, buntu néeg bi la daj.
Waa léegi dajji buntu appartement bi, dajji buntu néeg bi, dugg sama néeg la njëkka dugg, xool foofu gisul dara. Am na ñaari téléphone yu branché woon foofu, jëlu leen, waaye dafa dem si néeg bi xaalis bi nekk, mu dajji foofu jël tempsam nag, tempsam la jël moom, xawma ban heure la dugg ak ban heure la génn, waaye jël na tempsam dajji buntu bi boo gaañu jaxase foofu yëpp, so jël xaalis dem. Mbuus si mbuus lañ ko defoon, mbuus bi da koo xëcc, am na lum fa bàyyi nag valeur 500 et quelques mille. Waaw, waaye yeneen yëpp la yóbbu.
Est-ce que yeneen?
Mbokk yi, mu ngi noonu, dégg ngeen la nga xamante ni moom moo xew. Man nag lii mooy troisième cas ci weer bi nga xamante ni andi naa ko te mu jëm ci tabaski. Léegi nag bu dee àgg na fii, jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci loolu, est-ce que dañuy changer stratégie? Ndax xam ngeen léegi jamono day dox, wax dëgg fa Yàlla, te dañu naan nit nag bu jamono du doxee da ngay ànd ak moom dem. Comme que léegi nag am nañu service transfert d'argent yu nga xamante ni tey jii kat ñu ñëpp xam nañ ko, te sax xam naa ne tey jii ñenn ñi buñ toogee léegi gis message seen téléphone ne ting, bu ñu xoolee dañuy kontaan, ndax tellement xaalis léegi mën nga koo yor sans autant nga yor ko ci liquide. Kon nañu changer stratégie, nañuy xool fu ñu koy jaarale, nañu ibbi ay compte di ko ci dugal. Bu toj jotee ku ci nekk nag ñu transféré la ko nga dem retirer ko moo gën. Xam naa nag jamono mu ngi dox daal, ndax comme que nag bii mooy troisième cas bu nga xamante ni wax dëgg fa Yàlla gis nañ ko ci weer bii nii. Kon nag nañu changer stratégie. Waaye tamit nag bu ñu demee ba ay jigéen di daan seen doole di liggéey, pendant ce temps am ay góor yu nga xamante ni nag yàkkamtu lu jigéen ñooñu di yeewu 4 heures du matin, 3 heures du matin, ñii jaay légumes, ñii jaay ndekki, dajale ko def ko seen avec un bon jour yow góor nga ñëw jël ko. Ah, kooku de xam naa ni daal moo ñu ëpp fit. Waaye daal lu ci mënti am nañu bàyyi ak enquête bi mi ngi wéyandi, di leen masaw bu baax a baax, ndax nag instant bi moom borom kër boo fëgg boo ko nee salaamaaleykum day naan ndax xar nga ma andil, jigéen boo fëgg day naan ba xam ñaw nga may jox. Kon instant yi ñëpp stressé wu, ndax Sénégal moom moo baaxoo noonu. Am na ñu nga xamante ni ñoom seen avec yëpp tabaski la, am na ñoo xamante ni ñoom seen avec yëpp màggal la, ñii seen avec yëpp gàmmu Tiwaawan la. Kon nag comme que àgg na foofu nit ñi nag, kon te bis yooyu jaral na leen lu ne, kon nañ ko changé, nañu changé ay stratégie. Ndax tey jii yéen ñiy natt ci seen kër ngeen toog, bu ngeen moytuwul nag la dal waa kër Magay, ah maire boobu naan tisbaar la fi ñëw jël ay bagaasam ñibbi. Waaw, mooy sàcc beeg yooyu tut bëgg ma tudd tur ngir tooñ, loolu rek moo leen dal. Kon daal mbokk yi nañu moytu bu baax a baax. Xaalis léegi kenn def kenn yoratu ko ci liquide. Yàlla def na léegi ba séeréer saa léegi xam nañ xaalis par téléphone, ñoom Mansour Ndione Kaan ak ñooñu. Kon nag nañ ko xam, changer stratégie. Bu avec ñëwee ku nekk transféré sa téléphone mu nekk benn somme, bu dee am ngeen compte bancaire mais ngeen yóbbu ko fa, bu ngeen waree toog itam nag ngeen dem ngeen retiré ko, ndax jamono day dox. Léegi mën nga dem boutique te doo yor xaalis nga fay par téléphone, mën nga yëg ci oto te doo yor téléphone. Loolu lépp nag maanaam comme que am na nag wax dëgg fa Yàlla yombal nañu lépp. Bu nee bay àgg ci ay maanaam condamné ki yor caabi ki yor caabi yooyu wóotul, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, di leen masawu bu baax a baax nag, ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla dimbali leen, Yàlla na Yàlla mottali leen macha allah. Kon mbokk yi mu ngi noonu, mën ngeen di envoyé seen ay faits divers rek ci 77 618 62 08 wala 60, waaw ba tey 77 618 62 08, ndax numéro bi dama koy baamtu léegi ñetti yoon, ndax itam nag ngeen mën ko jot 77 618 62 08, waaw, wala 75 525 52 16 wala 77 531 25 79. Yooyu yëpp nag nekk nag ay jokkuwaay yu nga xamante ni incha allahu taala bu ngeen fa jaaree di ngeen ànd ak ñun ci la nga xamante ni nag moom moo di seen revue de presse ak seen fait divers. Mbokk yi nag jaajëfal bu baax a baax borom bus naturel nga xamante ni itam nag moom saa su nekk dafay ànd ak ñun ci émission bi di leen jaay ay produits yu am solo ngir yéen ñi nga xamante ni nag soxla ngeen gën a suqaliku ci seen biir négocier di nag garab gu nga xamante ni sans effet secondaire la macha allah. Mbokk yi itam nag fàttewuñu benn yoon nag yéen ñi nga xamante ni yéenay ànd ak ñun ci émission bi, bàyyiwul leen fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew, xam leen ni que ñoo ngi leen di jox suñu loxoy xol. Noonu nag la ñuy nuyoo yaayu émission bi Adja Sukay Diouf, ziyaar ko bu baax a baax macha allah, jox ko wàccuwaay moom ak njabootam yëpp macha allah. Ñu ngi koy nuyu suñu papa Alaaj Maour Mbaye, moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax. Noonu itam nag la ñuy nuyoo Sëñ Ala Cheikh Thiam di ko ziar bu baax a baax moom itam ak njabootam yëpp macha allah, soxna si ñoom ñëpp di leen ziar bu baax a baax macha allah. Oustaz Medoune Diop bu diaspora, Oustaz Medoune Diop borom xam-xam bu sell bi moom itam ñu ngi koy jox wàccuwaay bu baax a baax macha allah. Gata Clarisse moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alaaji Ibrahima Guèye sama xarit sama soppi moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaw itam nag ndeysaan moom itam nga xam te ne nag seen goro boobu génn àdduna, néew bi nag xam naa itam incha allahu taala suba ci alxamis bi rek dañ koy yóbbu Touba daal di koy saraxa itam nag fële nga xamante ne nag moom moo di ca parcelle unité 22 bu Ndakaaru Njaay ak ca Parcelles Assainies nag di leen jaalu baax a baax ñoom ay seen mbokk yëpp macha allah. Waaye itam nag mbokk yi nuyu Serigne As Diop ba Serigne Moussa Sy Al Amin ziar ko bu baax a baax moom itam jox ko wàccuwaayam. Nuyu itam nag bu baax a baax saltige Mbay Jon moom itam nag di ko ziar bu baax a baax, di ko yàlla baaxal nag yéen ñi nga xamante ni tey bëri waana am na ay jàngoro yi nga xamante ni kat yéen a ngi koy sooxaale ragal ngeen dem ñu laaj leen xaalis bu bëri bëri, moom nag yooyu amaana bu ngeen ñëwee ci moom incha allahu taala bu dee yàlla dëppal na seen wërsëg rek mën ngeen ànd yàlla saafara mbir mi itam macha allah. Mu nekk nag ko yàlla baaxal saltige Mbay Jon moom itam bu ngeen ñu itam nag contacté incha allah taala dinañ leen jox la nga xamante ni moom moo jëm ci numéro di ko ziar bu baax a baax. Nuyu nag itam bu baax a baax Abdoulaye Diop depuis Italie moom itam di ko ziar bu baax a baax macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Alassane Gakko, Amadou Demba Ndiaye moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Aminata Dieng depuis Maroc moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Mook Souleymane Guissé maa ngi leen ziar. Souleymane Camara yow itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Suñu fi leen internet bi maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Babacar Diop maa ngi lay ziar. Bilal Sey Barñi ca kër Sëñ Touba maa ngi lay ziar bu baax a baax macha allah. Boubacar Diallo maa ngi lay ziar. Boubacar Sow yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Cheikh Tidiane Mané maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Jaata Claris borom ngalax bi maa ngi lay ziar itam bu baax a baax. Nuyu nag bu baax a baax suñu sëriñ Thierno Ibrahima Dia nga xamante nag bis bu nekk daf ñu bàyyi xel, Thierno Amadou Dia, Thierno Ousmane, ñoom ñëpp di suñu ay kilifa di suñuy sëriñ. Waaye nag macha allah bis bu nekk rek di ànd ak ñun ci revue de presse macha allah. Nuyu itam bu baax a baax Kumba Kan maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Nuyu itam bu baax a baax Ndeye Diallo sama jigéen bopp moom itam, Jéena bu Mbaalo maa ngi lay ziar yow itam. El Hadj Mamadou Soumaré sama papa sama xarit moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Kevin Massé moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah, di ñu bàyyi xel bis bu nekk. Modou Fall Turquie maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam. El Hadj Kayre maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sada Sarr maa ngi koy ziar, borom kër Thion Sarr maa ngi koy ziar bu wér. Ibrahima Mbodj Siis maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ibrahima Diop yow itam maa ngi lay ziar. Ibrahima Thiam maa ngi leen di ziar yi ñëpp macha allah. Ak itam Idrissa Lo maa ngi lay ziar bu wér. Moussa Diop yow itam maa ngi lay ziar. Nii mooy itam soxna yëpp nag macha allah. Mamour Guèye moom itam di ko mosoo bu baax a baax nga xamante ni sax moom la soxnaam génn àdduna ñëwaat ko andi suba itam incha allah taala yóbbu ko fële Touba. Mansour Ndione Ndione Kaana yak Pape Sène maa ngi leen di ziar bu wér macha allah. Maodo Anne maa ngi lay ziar. Marika maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Mbay Diassé yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Mère Khady Diop Koungheul maa ngi koy ziar. Sama yaay Adja Mada Diop moom itam maa ngi koy nuyu bu wér macha allah. Modou Ngom Portugal maa ngi koy ziar bu baax a baax. Modou Samb soxna Oumy maa ngi leen di ziar bu wér yéen itam. Ndey Badiane depuis Vélingara moom itam kontaan naa trop macha allah ci appel bi. Ousseynou Diagana maa ngi lay ziar. Oustaz Medoune Diop ak itam nuyu bu baax a baax nag itam Saliou moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax. Serigne Badou Sylla maa ngi koy ziar moom itam bu baax a baax. Soxna Mbacke moom itam Mbacke Balla Aïssa di itam ku yàlla baaxal di soxna su baax moom itam ndeysaan bëgg nañ loolu ci appel bi di la ziar bu baax a baax. Ñaan yàlla yow itam yàlla na yàlla defal la tawfiix macha allah. Mbokk yi itam nag noonu itam nag laay nuyu yéen ñi nga xamante nag saa su nekk nag da ngeen di ànd ak ñun, muy itam soxna Jaaratu Daat moom itam mu ngi ànd ak ñun bis bu nekk. Ali Thiam yéen ñëpp rek macha allah ku lim da ngay juum mbokk yi. Waaye itam nuyu itam nag bu baax a baax itam nag Awa Xuna Chiru maa ngi koy béggee bu wér moom itam di ko ziar bu baax a baax, kontaan ci moom bu baax a baax. Noonu itam nag la ñuy nuyoo itam nag Amadou Demba Ndiaye moom itam depuis Sokone di ko ziar bu baax a baax, jox ko wàccuwaayam nga xam ne nag moom bis bu nekk ci ñuy ànd ak ñun joxe seen commentaire ci la bokk moom itam nuyu ko bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mbokk yi. Itam tamit ay Aïssatou Sy sama jigéen bopp moom itam maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Sama yaay Aminata Diop depuis Paris moom itam maa ngi koy ziar bu baax a baax macha allah. Moustapha Fall maa ngi lay ziar nuyu itam bu baax a baax. Las depuis Marseille maa ngi lay ziar bu baax a baax. Koumba Kane 78 26 maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Ousmane Diop, Valérie Diatta ak Adeline Diatta yéen itam maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Amadou Dieng maa ngi leen di béggee bu baax a baax macha allah. Abdoulaye Wagne maa ngi lay ziar bu baax a baax. Daat waaw kii tamit Mame Marie Faye yow itam maa ngi lay nuyu bu wér. Babacar Diop 29 68 merci beaucoup à toi aussi. Awa Ndaw maa ngi lay ziar yow itam bu baax a baax. Oumou Sy ziar naa la bu baax a baax macha allah. Oumou Sy maa ngi lay ziar bu baax, merci beaucoup, jërëjëf. Ibrahima Sey yow itam maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Waaw di Bilal Sey, Ibrahima Dia sama jarbaat maa ngi lay ziar bu wér macha allah. Lahat Diop sama waa ji maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Pape Cissé Pape maa ngi lay ziar. Bourama Gassama yow itam maa ngi lay nuyu bu wér macha allah. Kon daal mbokk yi fu waay nekk rek ci biir réew mi ak ci bitim réew xam leen ni que Ñu ngi leen di jox suñu loxoy xol, ndax nag ni ma koy waxee bis mu nekk ndeysaan, yéen ñi ñu tuddul daanaka yéen ëpp foofu ñuy tudd, waaye nag xam ne ko daal suñu xol tudd na leen macha allah mbokk yi. Bala ñu tëj nag mbokk yi, yóbbalu tey bi dafa am benn góor gu baax gu wax ne walay sa xayrul wara yajzi bi sayyi'atin waaye yafu wa yasfaw safan an musayihimi. Mbokk yi, nit du fayantoo. Bëri waa na nga toog sa ruq, nit tooñ la tooñ bu la naqari, waaye nag mbokk yi, bu boobaa nag bu la ko nit defee, baal ko, nga jéggal ko te jillile. Loolu daal ku ko def xamal ni yaa ngi ci dund gu neex, ndax tey jii àdduna bi képp kuy fayantoo xam naa ne ña la gën a jege ñoom ngay njëkkanteel. Kon nag yow mi toog di ma déglu, amaana am na koo xamante ni tooñ na la tooñ boo xamante ni wóor na leen ko daf laa tooñ, waaye li nga koy fayee moo di nga jéggal ko, nga jëlal ko, ànd ak moom taf ko ci sa xol. Loolu boo ko defee Yàlla baaxal sa xol ba lépp loo yóotu mu mën a baax incha allahu taala. Am na ñoo xamante ni lenn rek mooy tere avancé moo di ñàkk a jéggale ak ñàkk a jëlale. Diwkat def na ma nangam, maa ko gën a soxor, bul def noonu. Képp ku la def lu bon faye ko lu baax, ëllëg ci biir moom mooy mujjee rus, te yow di nga avancé, sa xol féex, ngay gën di avancé, di gën di am. Ñi la soxoree woon démb dem ba bëgg la, ndax kat dañu naan diw kat loo ko def du la xool, du la lijjanti. Kon ñu bàyyi xel loolu macha allah mbokk yi nekk te nag yóbbalu bis bi am nañu mbégte kontaan nag nuyu itam bu baax a baax équipe Thiès Info bi yëpp nag. Ku lim da ngay juum, waaye nag tàmbale ki suñu kilifa kër gi di selatir itam nag nga xam ne nag moom mooy kilifa kër gi, ak képp ko nga xamante ni daal yaa ngi yeewoo ci kër gi, xam leen daal jox nañ leen suñu loxoy xol mbokk yi. Waaye nag mbokk yi du ma tëj mukk nag te nuyuma Thierno Seydou Nourou Kane di ku baax ku Yàlla baaxal macha allah, moom itam am yéene loolu ndeysaan ci jaamu Yàlla, ndax barki démb kaa boobu ma joxe woon ndeysaan ñu bëri bëri woon nañ ma, moom itam bokk na ci ñu woote bëgg rek jàppale xale boobu nga xamante ni kat tey jii moom dafa amoon itam feebar. Kon daal moom itam Thierno Seydou Nourou Kane itam daal di ko nuyu bu baax a baax ci diwaan Ndakaaru Njaay. Kon yéen ñi nga xamante ni daal itam yittewoo ngeen ku leen jàppale ci wàllum itam ñaan ak yu mel itam daal bàyyi leen ko xel bu baax a baax, ndax itam nag nitu Yàlla la, ku baax la, ku Yàlla baaxal la macha allah. Ndax réew mi ñëpp baax, réew mi kenn bonul. Saa su nekk da ngay andi kaa ku nekk taxaw nekkat ne lii maa koy def. Ñaata nit ñooy jékki-jékki joxe seen itam tawat ci fait divers ñu jàllale ko, nit koo xamante ne xaw ma ko xamuma jaar ci suuf nekkat diw moomu maa ko dimbalee lii. Kon nag ñu baax rek ñoo fi nekk, ñii seen alal ñu ngi koy dimbalee nit ñi, ñii seen xalaat. Te nag dimbali bul jàpp ni rek alal la, déedéet, xalaat bu rafet sax dimbali la macha allah ak xam-xam. Kon nag bëgg ci yéen bu baax a baax mbokk yi, fooy nekk rek ziar leen bu baax a baax. Fàttali leen encore une fois numéro bi 77 618 62 08 pour yéen ñi nga xamante ni saa su nekk rek di ngeen ñi bëgg a envoyé seen ay faits divers mbaa seen itam nag ay suggestion ca la nga xamante ni moom moo jëm ci revue de presse bi ak faits divers bi mbokk yi ngeen di.